Asalaamaaleykum soppe Oustaz Cheikh Mbacke Ndiaye, daaraay Serigne Touba. Ñoo ngi fii ci Poroxaan ci màggal ak Maam Jaaratullaahi. Yéen a ngi jàkkaarloog buntu kër sëñ Moustapha Bassirou. Nit ñaa ngi commencé dugg di siyaara tey jii ci màggalu Poroxaan l'an 2022. Fu waay toll nga xam ne noo ngi leen di fasaale yéen ñëpp, yéen ñëpp lii nuy màggal muy bisu Poroxaan bi. Lépp luñ fi ñaan, Yàlla ko Yàlla boole defal. Ñoo ngi noonu ci taxaw ci buntu kër sëñ Moustapha Bassirou di leen filmeel li nga xam ne moo fi jot a am tey jii ci booru 10h30. Jumaa jàngook jumaa yi Poroxaan, foofu la Maam Jaaratulaay ne. Bërëb bii nga jàkkaar lool mooy fi ñu def Maam Jaaratulaahi. Bañ ko fi def nag, ci ab àll la woon, aw xur la woon. Benn bantab wen lañ sampoon ca xabru ba. Waaye mbir may dem, mbir may dem ba Sëriñ Tuuba yeesal barab ba, def fa sëngalab seng boo xam ne ma nga jëkka doon néegab ñax, mu defaat ko sëngalab seng. Ñu di ko màggal, di ko soppi, bërëb bi soppeeku, bërëb bi soppeeku, ba tey jii moom bërëb booba moo mel noonu tey, ak jumaa ju dend ak moom ju mag, ñu di fi jaamu Yàlla, di fi siyaare Maam Jaara. Fu waay toll rek nga fas ci sa soxla te ñaan, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp. Mbooleem daara yëpp ñoo ngi leen di fasaale fii tey ci màggalu Poroxaan. Lépp lu nu fi am, yal na nu ko Yàlla boole. Jërë ngeen jëf. Ñoo ko siyaare waa daara yëpp nag. Ñoo ngi nii ci màggalu Poroxaan, fas yéene koo ànd ak mbooloo mi. Yal na Yàlla nangu ñaan yi, Yàlla nangu mébét yi. Kenn ku nekk la nga gën a bëgg, yàlla na ko Yàlla may. Barke Borom Tuba, barke Seydina Mohamed, barke Alquran, barke Maam Jaaratullaay. Amiin. Yal na Yàlla nangu.